Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande, njéggal, njot ci safara ñoo ëmb weer wee moo bari ngëneel.
Baax na ci yéen jus bu naturel, kenn yokku ci dara. Dëgg-dëgg jus bi kenn yokkul dara mooy jus bi nga xam ni moom ngeen war di gën di jëfandikoo. Kooku mooy jus Maysu, jus à base de fruits naturels. Mu am format canette, am format brique. Ngeen mën a am orange ba, am mangue ba, am pomme ba, am ananas ba, am mix de fruits ba. Ah mbokk yi, saveur nectar et 100% jus sans sucre ajouté. Yéen ñëpp mën ngeen ci am. Jarul buuxante, jarul xëccoo. Wooteel 33 829 57 57, 33 829 57 57, ñu livré la. Maysu jus mooy jus bu naturel bi nga xam ni kenn yokku ci dara. Saveur boo bëgg wala bokk wolof yi naan cafka boo bëgg am na ca. Mangue, orange, pomme, ananas, mix de fruits, canette wala brique, tànnal sa bu la neex. Maysu, ndaw jus bu neex te naturel.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki téléspectateur internaute yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bii di Sodiprom 7 TV waa Kër Maodo, ñi ngi leen di fàttali ni dellusiwaat ngeen ci émission bii di Laaye Biir. Tabarakallahu, di nuyu bu baax a baax ki nga xam ni moom la Yàlla dogal muy alxalifatul aam li tariqati tijani, Seyd Aboubacar Sy ibnu Seyd Mouhamad al Mansour, di ko ñaanal Yàlla tawfiq, najaax ak salam, di ko ñaanal usra maliki bi yépp. Waaye itam di nuyu sunu sëriñ, sunu soppe Seyd Aboubacar Sy ibnu Cheikh Alhaaji Abdul Aziz Dabakh, atala allahu baqaah. Mbokk yi, noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ni moom la Yàlla dogal muy kilifay kër gi ñuy àddoo ngeen di teewlu, di Seyid Daouda Ka, di ko wàcce wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla kër gi mu jiite Yàlla defal ko tawfiq, dolli ko najaax, waaye itam dolli ko salam, di ko ñaanal umma islamiya bi yëpp, waaye itam aalam bi yëpp. Di bàyyi xel bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne ñun ak ñoom ñooy àndante ci émission bi, di waa Swiss Gold XL nekk fële ca marché HLM kanting 26 26. Waaye itam di bàyyi xel bu baax a baax waa boisson boobu di Maychou, ñoom ñi nga xam ni tabaarakallahu bokk nañ ci partenaires yi ñuy jàppale ci émission bi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yi ñuy yëngu nga xam ne njariñ la ñu delloo siwaat ci jaam yi, Yàlla yombal def ci njarte. Tabaarakallahu la suñu borom subhanahu wa taala defaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ubbeeku ca inna fataxna laka fatxan mubinan, Yàlla def ko ci kër googu. Di sant bu baax a baax a baax a baax ki nga xam ne mooy kilifa ga di Seexu Daabo, di ko ñaanal Yàlla moom itam li mu jiite Yàlla teg ci loxo. Di ñaanal ñi ne ci biir suuf, bi maanaa ñi nekk barzak, Di ñaanal ñi tawat, di ñaanal aajo yépp, di ndokkeel jullit yépp ci xafla bu rëy bii di nga xam ne shahru ramadan al mubarak. Dontele sax danañ xam ne ñi sant Ndaw wala ñi sant Sàll du nekk seen weer, ndax xëy suba ba jant so doo lekk doo naan, loolu dana xaw a diis ci ku sant Sàll di ku sant ak ku sant Ndaw. Seen mbokk, seen soppe, seen doom di Mouhamad Kane moo fas yéene ànd ak yéen ci émission bii nga xam ne miin ngeen ko. Li ñu leen indil tey nag, mbokk yi, arab yi dañuy faral di wax ni li kulli makaanin maqaal, moo di barab bu ne am na lu fa waxu, waaye itam li kulli zamanin maqaal, jamono bu ne am na lu fay xew, te tabaarakallahu lu def waxu luy ay di njàmbat. Ñi ngi ci weeru koor di shahr ramadan al mubarak alladi unzila fihi al quran. Suñu borom subhanahu wa taala wax ni weer la woo xam ne bii man maa moom barke def naa ko ci. Mandarga yi wane ni def naa ci barke bokk na ci, ci laa wàcce alquranul karim jumlatan, tabarakallahu, mu wàcce ci biir weer wi, wàcce itam ci guddi gu tedd. Muy weer woo xam ne itam suñu borom subhanahu wa taala waxaat na ci alquranul karim ni kama kutiba ala alladina min qablikum, daan naa ko farataal ci xeet yu leen jiitu. La ma ci namm mooy laallakum tattaquun, mooy ngeen bàyyi ma xel, tabarakallahu, ragal ma, te la cay njariñ muy wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooree weer wi imaanan waxtisaaban, di ngeen xam ni yéen a ko moom. Bari na koo xam ni fi ko weeru koor fekkoon ci wéradi faj na ko. Bari na koo xam ni fi ko weeru koor fekkoon ci zahire, ci doxalinam wàllu zahir, weeru koor faj na ko ba lu ca bari wàññiku na. Bari na koo xam ne weeru koor daan na ko tënk ba du déglu alquranul karim, wala du ko jàng, wala du fekkee fu ñu koy jàngee, wala du fekkee tafsir, wala sax du am jot mën a yëkkati alalam saraxe ni mu ko bëggee. Ndax gis nañ ci biir weer wi ni nga xam ni la ndimbal yi di gën a yokkoo. Bari na koo xam ne bu dul woon ak weeru koor mën na am du am chance boobu. Kon li suñu borom subhanahu wa taala ne su ngeen ko wooree, woor gi mu ko wax nag ñu woor ko imaanan waxtisaaban, ndax xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam dëggal na ko: man saama ramadan imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku woor weeru koor te teg ko ci yoon, bokk na teg ko ci yoon nga def ko te Yàlla rek tax, bokk na ci teg ko ci yoon nga def ko sellal ko, xam lan la koor laaj ci bu fajar gi xare ba fu ñee jant bi sona, ci sàmm sa bopp ci lekk ak naan, waaye sàmm sa bopp ci lépp luy yàqu koor. Moo xam jaxasoog sa soxna la, moo xam jëfandikoo la lu jaar ci sa put dem ci sa biir la, loolu yépp tabaarakallaahu nit mën ko def, te ki tax mu koy def du kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Loolu iman day dugg. Waxtisaaban kadalika, nga sellal ni ngay wooree. Loolu tabaarakallaahu yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na bu amee noonu bokk na ci li la Yàlla di defal, ndax wax na feneen ni fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Yàlla subhanahu wa taala wax ni ku woor weeru koor di nga xam ni weeru koor maa ko moom, maa lay fayal sama bopp. Fii ci wàllu àddina rek, bu kilifa ñëwee ci jotaay, ñëwoon ci jotaay, kenn ku ci nekk mu yëkkati am lum la jox, waaye mu ne diw yow bu subaa fekk ma kër ga, dina la bir ni yow mi mu ne fekk ma kër ga dina la jox lu ëpp li mu joxe ci jotaay bi. Kon lu xaw a mel noonu la suñu borom subhanahu wa taala di melal ne maa ko moom. Beneen jëf bu nit jëf yool ba aljana lay doon soo ko bàyyiwul, waaye koor moom maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Te bokk na ci ni mu koy fayee, di nga bokk insha allahu taala ci ñiy gis sunu borom subhanahu wa taala, te gis sunu borom moo dàq fuuf aljana tabarakallahu, ndax aljannatu min Allahi, li tax Yàllaa ko bind. Kon Yàlla mooy kilifal aljana, waaye aljana du kilifay Yàlla. Liñ la bëgg a wax daal mbokk yi mooy weer wu tedd wii, kenn ku ne ci ñun na nga góorgóorlu Fekkee nga ko, am na ñu ko fekkee woon daaw, ren fekku leen fi. La leen yóbbu du seen doye di ñun, li ñu fi bàyyi du suñu njàmbaar, waaye rikk waaye ñi ngi dundandi. Nañu góor góorlu, kenn ku ne ci ñun, bu kenn nangu sa moroom mën la ci yiw. Loolu nag dafay xaw a sant Sàll ci jamono bi ñu toll, waaye kenn ku ne ci ñun na fexe sa moroom, bul nangu sa moroom mën la ci yiw. Wa saari'u ila magfiratin min rabbikum, ni ko Alquran waxee alkarim. Daw leen jëkkante, kursu leen. Su ngeen di kursu, bu mu nekk ci defante lu bon, déedéet. Su ngeen di jëkkante, jëkkante leen lu baax. Bokk na ci jëkkante lu baax nag, même bu nit ñaawalee jëm ci yow, nga rafetal jëme ci moom. Loolu dana baax jamono bu ne, waaye weeru kor wi ñu nekk ca la rawati. Ñun ñi ko fekkee ndi ñaan Yàlla yàgg ko fekkee, waaye ñu profitoo kenn ku ne ci ñun, bu koor gi jeex mukk ngay rëccu. Li ngay rëccu mooy su ma yëgoon def nangam ci biir koor gi, ndax bari na ku ko mébatoon daaw fekk ko fi ren, te kenn xamul ëllëg nan lay tëddee, ndax kullu nafsi nay tax. Dañuy faral di wax ni lu waay bari bari alal, lu waay bari bari maqaama, lu waay bari bari lijjanti, kullu nafsi nay tax, faw bis dina ñëw nga dajeek sa borom. Gannaaw loolu dana am nag def li ñu tollool, bàyyeeg Yàlla sunu bopp. Moom li mu war a def mën na ko te xam na ko, ñun ñooy tële. Kon ñu gën a góorgóorlu ci weer wu tedd wi, ci nawafil yi, ci sodaqaat yi, waaye nag ci góorgóorlu sàmm suñuy làmmiñ, sàmm suñuy cër. Kenn ku ne ci ñun nga fexe cër yi la Yàlla jox, ëllëg si biir bu la ci kenn tiiñal, rawatina làmmiñ yi. Mbokk yi, waxtaan mënul ñàkk, waaye Yonent sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon, dafa waxoon ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Mu ne na ku gëm ne kenn amul buur, amul benn buur bu fi nekk bu dul ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Nee na nga gëm ni bésu penc am na, del wax yiw, fal yaqul xayran aw fal yasmut, del wax jàmm wala nga noppi. Tabaarakallahu, loolu suñu ko déggee rek dafay dem, daf ñu war a bàyyiloo xel ni ndekete yoo suñu làmmiñ yi waruñu booyal rek lu ñu neex wax. Bari na koo xam ne julli na, woor na, saraxe na, dem na Makka, dem na azaka, joxe na azaka, waaye ñàkkul xas na gor, ñàkkul saaga na gor soo xam ne jotewul ak moom dara wala sax yëgu ko. Boo ëllëgee bésu penc, kooku jaamu na Yàlla, waaye la mu doon jaamoo Yàlla dañ koy jël fayewaat ko ay nit, te fay ga mën na egg foo xam ni dana dem ba sa yiw yow jeex. Bu sa yiw jeexee, ni ñuy def mooy jël bàkkaar kooku yan na ko. Te fii ci àdduna rek, mbokk yi, ku doon liggéey ba weer dee nga fayeeku, waaye li nga fayeeku yëpp mu wér la ni boo ñibbee yor nga bor yoo xam ni bor yi yëpp dana demaat ci salaire bi. Boobu salaire boo koy jël doo sawar, fekk am nga bor yoo xam ne ca boutique ba, am nga bor yoo xam ne ci ma Samba wala ma Demba. Egg na ci mu lér la ni salaire bi bu yeggee kër ga du faj dara lu dul fay bor. Boobu salaire na nga koy jëlee doo bég, na nga koy tabaarakallaahu taxawoo doo ca bég. Loolu ñu bàyyi ko xel. Nit dina góorgóorlu ci wàllu Yàlla ba ñu naw ko lool, fekk la koy yàqal ëllëg mooy làmmiñam. Seen maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu wax na ko: lisaanaka in atlaqta yakulka. Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee na sa làmmiñ boo ko boyalee lu la neex wax, nee na bis dana ñëw làmmiñ ba wëlbatiku lekk la. Du mën na bañ a lekk sa jëmm, waaye dana lekk say jëf. Bari na loo xam ni foo xam ni nit a nga fa te ci safaan dara yóbbuwu ko fa lu dul làmmiñam dara. Su ko defee loolu dana yellu ci weer wu ne, waaye weer wu tedd wii di shahru ramadan al mubarak ci lay rawati. Ñu góorgóorlu gën ko màng, insha allahu taala dañ ci àndante yéen, toppante ko ci émission bi, mu nekk njariñ loo xam ne jóge ci Yàlla jëm ci ñun ñëpp, tabaarakallaahu. Ndax kiy wax te li muy wax di waxu Yàlla, moom miy wax di jaamu Yàlla, mbokk yi, kooku la muy wax moog ñi mu koy waxal ñëpp ñoo ci bokk yem, insha allahu taala. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, noonu la ñu fas yéene doxalanteeg yéen. Gannaaw bi ñu leen ndokkeelee, ñaan suñu borom subhanahu wa taala da ibaadaat yi mu néew mu bari, yal na Yàlla nangu, yal na Yàlla nangu ca na mu toll, waaye bañ a nangu ñun ci ni ñu toll ndax sunu matadi, waaye bu ko nangoo moom ci ni mu toll, Tabarakallahu, dana mat, ndax moom ku mat la. Alkamalu lillahi, mat Yàlla ko moom. Su ko defee, su jaam bi bàyyee xel loolu rek, jaamu Yàlla gi lu mu tuuti tuuti mën na delluwaat ci li yonente sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni xayrul umuri adwamuha wa in qalla. Mu ne jëf yépp, même bu fekkee jëf ju tuuti la ci bët, te fekk ki koy jëf fexe na jëf-jëf du dog, te muy jëf ju yiw, ba pare fexe na jëf ja sell ci xolam digganteem ak boroomam. Mbokk yi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku kuy wut jëf ju baax, jëf ju matale, jëf ju yaatu, nee na demal nga xool kooku jëfam jooju, même bu fekkee néew na, même bu fekkee mbubbam oyof na, même bu fekkee tabarakallahu fuqara, ci fuqara yi la bokk, ci masakin yi la bokk, lum ci fu mu ci mën a bokk rek, te fekk moom jëfam lu mu néew néew ak lu darajaam néew néew, bi mu koy def mi ngi bàyyi xel suñu borom, te fexe na ne du weex tey suba mu ñuul, bu ajjuma jotee nga dem juma, bu dimanche jotee nga tabaarakallaahu dem ca feccukaay ba, bu weeru koor jotee nga wut nga muuru, bu koor gi jeexee nga jël muuraay ga sànni fële. Tabaarakallaahu, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee ni nga mel noor noonu ngay mel nawet, ni nga mel weeru koor noonu ngay mel bu dul weeru koor, su weeru koor ñëwee da ngay dolli mbaax waaye doo soppiku. Ndax ñaar yooyu, mbokk yi, bokkul, dolli ak soppi bokkul. Tabaarakallaahu, li ñuy faral di wax ne ñambaas yàqul sër, waaye nag su fekkee nduroo na ak moom. Su ko defee ñu góorgóorlu ci jikko yi. Adduna bi du kër, te adduna du yàgg ba Yàlla def ko kër. Loolu moom lu waay mën a ñaan, lu waay mën a jaamu Yàlla, adduna bi moom Yàlla du ko def kër mukk. Su ko doon def kër, du jël yonent sallallahu alayhi wa sallam def ci biir suuf, bésam bu tedd, bésam bu boo xam ne bi bésam bu metti ba, bésu altineem boobu nga xam ne ca la jógee fii dem barzak, mu nekkoon bés bu dis lool. Su fekkoon fii kër la, Yàlla du jaar ak foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu mag ñu baax ñit kazalika. Li tax Yàlla di wane loolu mooy wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Adduna am na lu fi war a xew, ëllëg am na lu fa war a xew, waaye nga góorgóorlu ba sa tey bu mu yàq sa ëllëg. Ni mu yàqee sa ëllëg, ni sa tey di yàqee sa ëllëg, mooy ñu nekk ci àdduna bëgg fi nekkee ni ñu neex te bàyyi li neex Yàlla. Wa qada rabbuka ala taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsana wa ma xalaqtu l jinna wal ins illa li yabuduni. Benn mission lañ am, mbokk yi, mooy jaamu Yàlla. Benn mission la ñu Yàlla di doyee, mooy ñu jaamu ko. Lam ca teg, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ndax li ngeen di yor ba ci gis seen bopp, suñu borom subhanahu wa taala nee na man dama koy dagg di maye. Inna Allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin. Li muy bari bari doole nag du ko jaay. Suñu borom subhanahu wa taala lu mu def rek ci yoon la ko teg, te bis dana ñëw ñun ñëpp ñu bokk xam ne Yàlla li muy def ci yoon la ko teg. Boobu bis nag bisu penc lay doon. Bu boobaa nag ñaar mooy am: nga xam li xew bég, wala nga xam li xew rëccu. Bu mujj bi Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk na liy maye xam li xew bég mooy ittibaan li sunnati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom nga xam ne Yàlla booleel jox ko weer wu tedd wii, bokk ci ngëneel yi mu ko jox mu jëm ci xeetam, wane cofeel gu mu am ci ñoom. Waaye itam ñu koy defee noo xam ne ñi xaw na wuute ci yool ñeneen ñi ñu jiitu woon. Tabarakallahu, ci faveur yi mu ñu defal, maanaam xusuusiya yi mu ñu defal ñun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku sa kilifa bàyyi xel nag, am na loolu dese, mooy nga bàyyi xel sa bopp. Suñu borom subhanahu wa taala bàyyi nañu xel, boole ñoo ki gën ci li mu bind, def ñu xeet wu gën ci xeet yi, jox ñu weer woo xam ne moo gën ci weer yi, muy weeru koor. Waay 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 waay, mbokku, nañu góorgóorlu ci bàyyi xel weer wi, góorgóorlu ci bàyyi xel suñu bopp, gannaaw bi ñu góorgóorlu bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala, ti fexe di ko neexal. Kenn ku ci ne, itte bi ngay def ba di neexal sa borom kër, itte bi ngay def bay neexal sa soxna, itte bi ngay def bay neexal say doom, itte bi ngay def bay neexal sa sëriñ, itte bi ngay def bay neexal sa patron, itte bi ngay def bay neexal say employé, defal itte bu ni toll da nga jubóog sa borom. Ndax suñu borom subhanahu wa taala wax na ni ki dox wut si ma, ma waaxu wuti ko, ki waaxu wuti ma, Ma daw wuti ko. Am naa yaakaar ni waaxu Yàlla rek, yéen olof yi yéen ay faral di wax ni njaabu gileem xajul ci waañ. Sagam la gileem la njaabam xajul ci waañ nag, subhanahu wa taala waxi noppi. Kon ñu góorgóorlu, ñu góorgóorlu. Seytaane nag du ñu ci bàyyi, waaye ñu bàyyi xel ni weer wi lu ci waay def ci safaan jiiñ ko keneen ku dul seytaane, ndax jéng nañ ko ba weer wi teru, ba weer wi feeñee rek la ko suñu borom subhanahu wa taala jéng. Lu ci waay def ci njuumte, ci sa bakkan nga ko teg, waaye tabaarakallaahu du ci suñu borom subhanahu wa taala, waaye itam du ci seytaane. Su ko defee ñu bàyyi ko xel, ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy nangu mu xiirtal ñu ci boppam. Suñu nekkee ci boppam, yal nañu Yàlla dimbali, nangul ñu moom ca na mu toll. Tabaarakallaahu, lu mu néew néew, yal na ko Yàlla nangu ca na mu toll. Lu mu bari bari, yal na ko Yàlla nangu ca na mu toll. Lu mu ci mën a doon, su ko nangoo ca na mu toll rek, dana jëriñ ñun ñëpp. Yàlla bu ko Yàlla def muy suñu mujj koor. Tabaarakallaahu, kilifa diine yi, Yàlla dëgëral leen, xalifa bi Yàlla jàppale ko, dolli ko jàppale li mu naal di néegu Yàlla bee nga xam ni tabaarakallaahu ittisaalan la def, la doon la def, tabaarakallaahu, ndax wat ca watit wa. Yàlla na ko Yàlla sàmm biir ak biti, sàmm njaboot gi ba mu egg ak jàmm, ñu julli, ñu mu ubbi ko, julli ci ay at yu bare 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 bare, tën a jàmm waaye tawul Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def bi jay sidi wuju wa alami shuhud. Mbokk yi, ni ñuy def mooy tegande suñu baaram fii, insha allahu taala, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, insha allahu taala, ci beneen numéro ci émission bi tabarakallahu nga xam ni yéen a ko moom. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Lu ngeen dégg ci kàddu yi, ngeen jégal ko jàmm bu matadi bi. Lu ci jub du ñun, Yàlla la, waaye defar rek lañ ci jublu woon. In uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Réew mi ndokkule ci weeru koor ge, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmande njéggal njot ci safara ñoo ëmb weer wee moo bari ngëneel.
Baax na ci yéen jus bu naturel, kenn yokku ci dara. Dëgg-dëgg jus bi kenn yokkul dara mooy jus bi nga xam ni moom ngeen war di gën di jëfandikoo. Kooku mooy jus Maysu, jus à base de fruits naturels. Mu am format canette, am format brique. Ngeen mën a am orange ba, am mangue ba, am pomme ba, am ananas ba, am mix de fruits ba. Ah mbokk yi, saveur nectar et 100% jus sans sucre ajouté. Yéen ñëpp mën ngeen ci am. Jarul buuxante, jarul xëccoo. Wooteel 33 829 57 57, 33 829 57 57, ñu livré la. Maysu jus mooy jus bu naturel bi nga xam ni kenn yokku ci dara. Saveur boo bëgg wala bokk wolof yi naan cafka boo bëgg am na ca. Mangue, orange, pomme, ananas, mix de fruits, canette wala brique, tànnal sa bu la neex. Maysu ndaw jus bu neex te naturel.